Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli di salmal ci ab yonentam ak ñoñam ak sahabaam ak liggéey yaakonam ba, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin salaatan takunu laka ridaan, laka ridaan wa li xaqihi adaan wa aatihi alwasilata wal maqaama alladi waadtahu. Siixa bii lañ fas yéene ànd ak yéen, mu tàmbale ko ci woo Yàlla, Yàlla mi soxlaal kenn dara, ñëpp soxlaal ko, ba noppi ne ko na nga julli nag ci sunu sangu Muhammad ak i ñooñ sangu Muhammad, sunu sang Muhammad. Te julli gi Yàlla mooy muy tàgg Seydina Muhammad ci almalo la xalaa. Julli goo xam nag danga ko gërëm, danga ko nangu, nangu ko mat sëkk. Julli goo xam ne daal takko noonu dana nekk la ka ñeel rek doon ngërëm, mu dëppook sa coobare ak sa ngërëm. Waaye wali xaq yi ada an, julli goo xam ne dana joxe xaqi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te xam nga ginnaaw xaqi Yàlla, xaqi gi gën a màgg ci jaam bi, ci jullit bi, mooy xaqi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax suñu mucc ci sawara, suñu gindeeku yépp, moom sayidina Muhammad mooy sabab ba. Kon nañuy julli ci moom. Julli googu na doon joxe ak cantu xéwal ci ñun ci risaalaam bi. Waaye nag nanga ko jox wasila. Wasila daraja la, wàccuwaay la ci àjjana joo xam ni benn jaam rek moo koy yeyoo, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu waxee ni salullaha lil wasila fa innaha mansilatun fil jannati la tanbaqi illa li abdin min ibadillah wa arju an akuna ana. Na ngeen ma ñaanal wasila, moom de wàccuwaay la ci àjjana te benn jaam rek ci jaamu Yàlla yi moo ko yeyoo, maa ngi yaakaar doon ko yeyoo. Xadis bi Muslim solo na ko. Waaye na nga ko jox al maqaam, al maqaamal awal maqaamal la tii waxaat, na nga ko jox maqaama ji nga xamee ni moom nga ko dikk. Te al maqaam mooy al maqaamul mahmud bi Yàlla di wax naan xasaa an yabxasaka rabbuka maqaaman mahmuudan, la ko jiitu minal layli fa taxajat bihi naafilatan laka xasaa an yabxasaka rabbuka maqaaman mahmuudan, sourate Isra aaya 79. Te mooy maqaamam ramm gu magga bis penc, ramm gu magga nga xam ne képp kuñ sàkku ci yonente yi nga ramm, nga ne sama bopp doy na ma, bañ agse ci moom nag mu ne ana laha, ana laha. Kon ramm gu mag googu nga xam ne tiis wi nit ñi nekkoon ak xat-xat ak njàqare mooy kii tinu ba Yàlla teggi ko. Kon siixa bi, kon gis nga siixa bu am solo la. Ñaan nga yonent bi suñ borom jox ko wasila, ñaan nga ko suñ borom jox ko al maqaam al mahmud, te mooy as-safaatul musma. Kon siixa bi dafa boole ñetti maqaasid yu mag: ngërëmal Yàlla, joxe xaq yonent bi, ak ñaanal yonent bi nag wasila ak maqaamal mahmud. Kon kii ci julli ci yonent yi la bokk, te yonent bi nee na ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow fukki yoon. Yonent bi nee na ki gën a jege ci man, ki may gën a jege yomal xiyaam, mooy ku ëppoon lam daan julli ci man. Xadis bu njëkk bi mooy ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow fukki yoon, Muslim moo ko solo. Bu ñaareel bi ma wax, ki ma gën a jege yomal xiyaam mooy ku ëpp lu mu doon julli ci man, mooy Tirmisi yu moo ko solo. Kon ku bëgg am ngërëmal Yàlla, jàppal ci siixa bi. Ku bëgg di joxe xaq yonent bi, jàppal ci siixa bi. Ku bëgg am rammug yonent bi, jàppal ci siixa bi. Ku bëgg am barke ci wërsëg, ci sa njaboot, say jëf, jàppal ci siixa bi. Képp ku bëgg njëgalu suñu borom ak yëkkati say daraja, jàppal ci siixa bi.
Waaw, comme neex nag mu mën nga ko sikkar 66, 92, 100 fois 313 ba 1000. Kon siixa bu am solo la, mu ngi noonu, siixa bu am maxnaa la. Comme neex di ko def 100 fois, 100 yoon suba, 100 yoon ngoon. Comme neex it nga di ko def 313 wala 1000 yoon waxtu jël. Loolu moom ku ko saxoo waxtu jël da nga am xol bu set wecc. Nga di ko def fas yéene ci sàkko jege Yàlla, ci tudd soppem ba, yéene ci joxe àqi lenn ci àqi Seydina Muhammad, waaye nga yéene ci am ak ram moom ak bu yowmal xiyaama nga ànd ak moom, waaye nga yéene ci am ngërëmal Yàlla ak barke dund ak wërsëg. Kon mën nañoo yem fii beneen jotaay. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.